Jàppee ba léegi noppalootul, maanaam nelewu guddi moom dañ koo jeexal. Am na ci ñoo xam ne si barki démb ba léegi ñu ngi fi jóge ci dëkk yu sore sori, maanaam lépp pour lu jagal bis bi. Loolu tamit dañ leen koy sant, waaye sant googu tamit ñu xam ne mi ngi jóge ci Serigne Ndiaga jaar ci ñun. Ñu ngi sant tamit maanaam maamu daara yi nga xam ne luñ sumb ñun ak ñoom ñoo ko ànd: soxna Astu Mbay Silla, soxna Binta Kan, soxna Ndeyloo Silla Baye Mama, soxna Nogoy Samb, soxna Thiané Ñas, soxna Ndey Fall Moussa Ndiaye ak soxna Anta Jama Diop ak mbooleem ñi nga xam ne si ñi ngi ànd ak ñoom ci maamu daara yi. Léegi nag xam naa ni li ci des bareetul, il faut ñu tudd suñu représentant yi ci dëkk yi, maanaam wax na leen ni dëkk bu nekk nag ñëw na, waaye am na lu mu indaale. Loolu nag buñ koy wax, maanaam pour wan ni mbootaay gi nga xam ni mooy association Soppay Alxuraan, chaque année dañuy jëm kanam rek, bu at bu jot dañuy jëm kanam. Loolu dañ ciy tudd waa Njang Fall, soxna Anta Fall ak soxna Mandaga Seck, ñoom ñëw nañ indaale nañ 57 500. Kër Jaaga Kaw, soxna Fari Sey moo leen représenté ak soxna Soda Ba, indi nañ 57 500. Pete Warak, soxna Sini Ndiaye Fall ak soxna Sala Fall. Ñoom re soxna Khady Thiam ak soxna Yacine Sall, ñoom indi nañ 50 000 francs. Ndalaarlu, soxna Bintu Ndiaye ak soxna Mbéri Diop, macha Allah, ñoom indi nañ 50 000 francs. Deppal, soxna Ndey Ndaw ak soxna Nogoyloo ñoo ñu fa nekkal, indi nañ 125 000. Warak, soxna Thiané Diop ak soxna Mané Fall indi nañ fi 110 000 francs. Njaxar, soxna Yacine Diaw ak soxna Tooba Gaye, soxna Nogay Mbay indi nañ fi 25 000. Guyaar Sarr, soxna Salali Sarr indi na fi 60 000. Tongitu ak Lañaaneen, soxna Absa Fall ak soxna Mbaaj Aaw indi nañ fi 60 000. Dakar, Serigne Modou Fall moo ñu fa nekkal, ànd ak ay soxna di liggéey, muy soxna Jaynaba ak soxna Nday Saw bu Parcelle ak soxna Kumba. Ñu ngi ñoom it ñëw nañ, waaye indaale nañ, macha Allah, 250 000 francs. Nayooba Gay, soxna Nday Fall Mbuub indi na 16 000. Ngajalam, soxna Nagay Diop ak soxna Aram Sey indi nañ 30 000. Lampar bo, soxna Fatim Sall ak soxna Ngone Diop. Kër Njuga Sarr, soxna Mam Fall ak soxna Penda Samb indi nañ 20 000. Daaru Ndiaye, soxna Ndey Sarr, soxna Mbenn Sama indi nañ 25 000. Touba, Serigne Gora Fall moo ñu fa nekkal ak soxna Codé Fall ak soxna Fama Sall indi nañ 125 000. Kër Samba Loum, soxna Maam Faati Sama indi na 77 000. Ndar, soxna Nday Kanté moo ñu fa nekkal, indi na 25 000. Kër Mañang, soxna Anta Fall Bey ak soxna Nogoy Diop indi nañ 45 000. Yaare Dakar, soxna Maguette Loum ak soxna Boussa Ndiaye indi nañ 40 000. Pete Gent, soxna Penda Sey ak soxna Yoni Sarr indi nañ 80 000. Kër Jaaga Suuf, soxna Awa Sey moo fa nekk, indi nañ 280 000. Ah, section Louga, soxna Sore Diak jiite ko, soxna Nguy Mbay ak soxna Sey Silla bu Jélleeru ak soxna Sey Silla Mama, waaw, ñoom indi nañ fi 500 000. Waaw, ñu ñii nag mooy ndey daara yi ak li nga xam ni dañ koo joxe rek ndax bis bi bokkut ak nag yi ni defaat, maanaam ci bu koor gi ñëwee ak yeneen activités yi ni def. Léegi waa Sénico, macha Allah, sëñ Ablaye Dia maanaam yónnee na fi délégation bu am solo, mooy Serigne Talla Diop, maanaam indi na fi 1 million jàppalee ko daara ji. Dañu koy ñaanal moom Serigne Abdoulaye Dia, di ko jaar ci Serigne Talla Diop, ni ko jot nañ ci, Yàlla suñu borom yokk ko ba mu yëg ko. Ñuy jàllalaale foofu ni produit Sénico dee leen ko jënd, ndax mooy produit wu daara yi, moom moo ñuy dooleel ñun. Sëñ Ablaye Dia mooy suñu président, ndax li ñu bëgg moo ñu cay jàppale. Sëñ Moustapha Diop mooy monsieur le maire, yónnee na fi délégation boo xam ne sëñ Xaadim Diop mi nga xam ne lu ñuy yëngu ci affaire daara moom lañ koy bokkal, moo ko fi teewal. Moom jox nañu benn nag ak tonu ceeb. Waaw, ñi nga xam ne ñoo doon nekkoon ci daara ji ca sëñ Ndiaga Sow doon wax ci seen tur, ñoom indi nañ fi 2 millions. Kon ñoom daal lañ jotoon ci nga xam ni teew nañ fi, ak ñeneen ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla teew nañ te teewal ci sëñ bi. Sëñ bi yëg na loolu, ñu nit yëg nañ loolu yëpp. Lépp dafa xajul ci kii ci kàddu yi. Fii daal suñu kàddu gu mujj daal li ñu yëkkatee mooy ni yéen soppay Alquranul Karim, li ñu woote muy ñuy sopp Alquranul Karim te dellu gën di lépp loo xam ne defoon nañ ko, ndax Ñu yokk ko ndax confiance bi ñu sëñ Njaga jox, lépp loo xam ne mi ngi koy def ci daara ji rek ñun la koy waxal. Confiance boobu rek dafa jar lépp lu waay man ci lu baax ñëw def ko ci. Ñuy tàllalaat suñu loxo tamit suñu bàyyi daara ji, ni daara ji daal mi ngi nii soxla na ndimbal, daara ji soxla na karo, mbaar maa ngi nii, xale yi ñi ngi ci, soxla na ku leen jàppale. Ñu bëgg nag ay engagement yoo xam ne buñ fi jógee incha allah bu déwénee buñ ñëwee fii danañ fekk karo yu rattax, waaye bëgg nañ ay lal, bëgg nañ ay matelas. Loolu daal ñun ndeyu daara yi ñoo ko soxla ci daara ji. Xam naa ni suñu kàddu dañ koy yemale fii rek, di leen nuyu. Waa Senelec tamit, su ngeen gisee tuset yi xale yi sol, waa Senelec ñoo leen solal. Kol yi xale yi ak sëriñ daara yi, waa Senelec ñoom ñoo ñu ko jox. Senelec suñu partenaire lañ, macha allah, ak ñi nga xam ni mooy mbooleem média yi fi nekk, ñi nga xam ne si bi bis bi commencé ba léegi ñun ak ñoom la. Xam naa bu sëñ May Sañang dina ci ñëw. Ñu ngi remercier leen bu baax a baax ci émission yeeg maanaam image yeeg yëpp daal, ñu ngi leen ci béggee bu baax a baax, maanaam ñuy jéggalu bu baax a baax nag di yemale fii suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ande aji aji.